Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.
Suñu tànku tey moom, li ko waral mooy ñun FBN Bank, muy banque bu bokk ci benn groupe bu ñuy wax First Bank of Nigeria, existé depuis 1894. Ñu ngi Sénégal depuis 2016, ginnaaw bu ñu jëndee benn groupe bu banque bu ñuy wax ICB. Boobu ba léegi nag, suñu activité yëpp mi ngi ko ñu ngi ko tàmbale woon ci Ndakaaru. Am nañ fa lu toll ak juróom-benni agence yoo xam ne tey jii ñu ngi servir suñuy clients avec une bonne qualité de service. Bi jamono doxee ba ñu am yëg-yëgu ne dañu war a yaatal suñu activité ci lu weesu Dakar, suñu xalaat dafa jëm ci Touba d'abord. Te li ko waral du lenn lu dul taxawaay bi nga xam ne Touba taxaw na ko ci Sénégal ak liggéey bi nga xam ne nii communauté mouride ñu ngi koy def ci biir Sénégal. Mu nekk liggéey boo xam ne lu ñëpp nangu la, lu ñëpp rafetlu la. Touba tey ci gàttal, c'est la deuxième ville économique du Sénégal après Dakar et avec une forte croissance démographique. Nga xam ne tey jii bokk na ci dëkk yi nga xam ne nii dañ leen di utiliser comme référence sur le plan croissance démographique ak poids économique bi nga xam ne Touba am na ko. Ginnaaw ci gàttal, su ma jumul, am na ci lu tolloog million ak genn wàll ci ay nit yoo xam ne ñu ngi biir Touba, te ñu ngi wax sax naan ëpp na lool. Waaw, ndax les autorités locales sont en train de défendre des chiffres beaucoup plus importants yoo xam ne am na Touba. Loolu nag bu amee, bu ñu demee bay yaatal suñu activité, ñun waa FBN Bank Sénégal mënuñu xalaat feneen fu dul Touba. Ñëw gi nag dara waralu ko lu dëkk bi dafa am borom, am nu muy doxee. Donc mënoo fay ñëw tàmbali say activité te ñëwuloo wax ak autorité dëkk bi ñi nga xam ne ñoom ñoo uuf dëkk bi, ñoo ko moom, ñoo la ciy jox ndigal. Ci loolu nag moo taxoon tey ñu ñëw gis sëriñ bi, Sëriñ Bass Abdou Khadre, dalal ñu, yaatal ñu, teral ñu, waxtaan ak ñun, jox nañu ci ndigal. Ñëw nañ tamit gis Sëñ Muntaxa pour am ci ndigal. Julli nañu ak moom tey àjjuma. Mu nekk loo xam ne mbégte la bu mag si ñun. En tant que directeur général de la banque FBN Bank, ma am ci mbégte lool ak ñi ma àndal, muy sama équipe, di xamal ne nag suñu yéene mooy taxawaay bi nga xam ne nii yeneen banques yi am nañ ko fii Touba, ñu am taxawaay bu nu mel wala bu ko ëpp. Ndax ci gàttal, 15 banque ñu ngi ci biir Touba. Voilà, ci 27 banques yi nga xam ne ñu ngi Sénégal. Ci gàttal, voilà. Am nañu ay attentes yu mag a mag, mais je pense que attentes yi clients yi ñoo ko gën a am ci ñun, ndax ñun banque lañ, dañu am service bu ñuy fournir, mais ñun amuñu attente. Je pense que clients yi ñoo ëpp attente ñun, ndax clients yi ñooy xaar ñu jox leen une bonne qualité de service. Nuñ ko defee Dakar ba nga xam ne nii ñëpp rafetlu nañ ko, noonu la ñu amee yéene ñëw defe ko fii ci dëkk bu sell bi muy Touba, ndax fii économie bi Sénégal ñi ko téye ci ñu ci ëpp Touba lañ nekk. Loolu foog naa ñu bëri nangu nañ ko. Loolu nekk na loo xam ne ni kenn nattaliwu ko. Loolu moo tax it suñu yéene ak suñu pas-pas mooy ñëw tàmbali liggéey bi fii, ba képp koo xam ne ni yaa ngi biir Touba nekk ci activité économique, FBN Bank mën la taxaw jàppale la sa liggéey ba nga am yokkute. Mu nekk loo xam ne nii dina ne jariñ waa Touba, jariñ dëkk bi.
Soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane, dem leen YouTube, bind Daaru Minane. Ngir nag nga abonné yomb na, bësal cloche bi, lépp yemb. Su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.